Il faut Ngoné wax ci. Parce que moom nekk na ki nga xamante ni vraiment Sénégalais dañ lay xaar. Ñoom ñoo ko wax, boo xool ci commentaire yi, boo duggee am na ñu koy bind pour di wax loolu. Moom it luñ jot a wax que ni mook jëkkëram ñoo am problème, moo ko kidnappé, ñii na woon dafa génn àdduna, ñii na génnul àdduna. Coowam ba tey, ban jaaxal nga ci am?
Waaw, coowu Lissa Tine bi, li ma ci wax noonu, jàngat ci lépp, dama ciy delluwaat ci waro affaire rawaan ak rab.
Affaire rawaan ak rab ba tey mooy ñëwaat.
Loolu mooy ñëwaat ci kaawu Lissa Tine. Lissa Tine, loolu laay dellusiwaat ci kaawam, rab ak rawaan. Xam nga tey jii, Abdou Khoudia, li may wax ci saa su nekk du Lissa Tine dafa sëy ak jëkkëram, jëkkëram da doon tëb étage.
Waaw.
Jëkkëram, est-ce que xam nañ lu ko doon tëbloo étage?
Ba pare tëdd na ñaari yoon kaso.
Tëdd na ñaari yoon kaso. Est-ce que xam na li ko daan tëbloo étage ak li ko dugal kaso? Abdou Khoudia, par yenn saa yi loo tax ma ne la sëy dañ koy seet. Waxuma ci côté tabixa, waxuma la ci côté biddiw, waxuma la ci côté nga sëy nga nekk ndox sëy ak safara, wala nga nekk suuf sëy ak ngelaw ak yooyu, waxuma ci côté boobu. Mais sëy da nga koy xool, parce que dëkk bi par yenn saa yi nga takk jigéen joo xam ne ma nga ànd ak ponkalu rab, rawxaan boo xam ne mi ngi ak moom, te rawxaan yi la plupart dañ lay takk def la comme jabar, ngay jur ak ñoom. Am na ñaata nit ñoo xam ne sax guddi dañuy wasin di jur di wasin di nekk góor goo xam ne mënuñu ko identifier. Da ngay fekk tey ponkalum jigéen boo xam ne tey am na, waxuma faru rab de, jabaru rab, jinne bu mag bu nekk ci moom, nga jóg dugg ci. Est-ce que xam na lu ko kii, lu ko tëbloo woon?
Doy na waar de.
Lii saatin baa xam nga ne soriwul côté ndox. Lii saatin.
Am na ñu ne mi ngi dund ba tey.
Wallaahi mi ngi dund te soriwul côté ndox. Barki Nabil Moustapha, li ma lay wax noonu, lii saatin mi ngi dund te soriwul côté ndox, te mën naa ne na xelam ak xalaatam sax demeewul noonu. Xam nga rab bu la toppee da lay diffamer, difformer la. Yàgg naa ko wax. Lii saatin àndul ak sagoom carrément fa mu nekk, te mi ngi dund, mi ngi nekk côté ndox. Abdou Khoudia, ñaata dof ngay gis, nga baal ma ci kàddu gi, ay nit ñu wéré di ñoo xam ne da nga leen di gis tey te mën nañu doxee Tamba ba Sénégal ba Dakar, gis leen ci benn coin nga toog ko fi, te ñooñu ay mbokk, seen mbokk yi saraxal nañ leen, te fekk na rab moo leen dugg, jinne moo leen dugg, dofloo leen, yóbbu leen, di leen dox, di leen yóbbu. Ñaata nit ngay romb fenn, toog fenn, ay bagages yu bari ñu kii ko, te tey boo laajoon kooku fekk na ay mbokkam saraxal nañ ko, te fekk na rab bi nekk ci moom moo ko dofloo. Am na ñu bari tey loo xam ne rab moo leen koy def. Ñaata nit ñooy xabtalu jëkkëram, lan moo ko tëbloo? Te boo xoolee lii saa ne ko jàkk, nga xam ne boroomi rawaan la. Damaa gis ci moom jaan rawaan boo xam ne bu dëkk ci ndox, rab bu bari doole. Maa la ko wax de, dama ko gis ci booru ndox. Elle est en vie, deewul.
Deewul.
Deewul, waaye nekkul nit à 100%. Waaw, dama ko gis ci booru ndox. Deewul, waaye nekkul nit en 100%. Xàmmeetul jànj ak njoor. Lii saa tin maa la ko wax, bindal nga denc. Nekkul nit à 100%, mais lii saa tin deewul, maa la ko wax. Rab bu nekk ci moom tey, pare saa yi nga takk nit, bu fekkee te ponkulum jinne mi ngi nekk ci moom, nga takk ko léegi. Lan moo tax nit di takk jigéen, nga dégg ñu naan jigéen ji daa ay Fameem jaaxle nañu, waaye maa la ko wax, fameem ci boppam seetal nañ leen, jox nañ leen tegtal yu leer naññ ci Lissa Tine.
gaaf? Famem jaaxle nañ.
Boroomi rawaan la. Lissa Tine gisuma mu dee de. Dama koo gis ci booru ndox. Barki Seydina Lu ma la wax du deñ.
Muhammad. Na ko Yàlla ñit waay. Doy na waar daal vraiment.
Mais dama koo gis ci ndox, ci booru ndox, te àndatul ak sagom. Yaa ngi fàtte ne ko ay jamono boobu ñuy gën a nekk xale, Yacine Mbaye mi ñu daan wax te daan fecckatu Fatou Law bi, Fatou Géwël boobu ñu noon dañ ko enlevé. Par yenn saa yi nit rabam dina ko enlevé, rawaanam dana ko enlevé, que téye ko fenn di dund ak moom. Par yenn saa yi, Abdou Khoudia, nga nekk ci mbedd, nekk en danger, da ngay gis ay nit ñëw yalwaan la, saraxu la, wala ni kilifa nga bokk ak moom oto mu wax la dara, fekk sa rawaan mooy ñëw di la jox ay dénkaane. Am na ñoo xam ne seeni rawaan ay protection la. Am na ñaata nit ñoo xam ne dañ leen fi enlevé. Moo tax ma ne la borom rawaanu ndox yi la plupart du ñu ñeme ndox, te boo duggee ci géej boo maytul sa rawaan yóbbu la. Billaahi, ñaata nit ñooy lab, te baa xam nga ne ren lab bi dina bari.
Ah bon?
Géej gi ren dina lekk ba doyal.
Ci été bi.
Barki Seydina Mohamed, dana lekk ba doyal.
Lekkoon na ñetti xale yu jigéen.
Fan yi maa la ko ci été bi lay gën a bari. Été bi lay gën a bari, te ndox mu bari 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 dina am. Nawet bu neexee ni dootu fi am. Yow sax Yàlla jox ci seen loxo ci sauveur de l'humanité yi ndox mu bari. Te maa la ko wax, lii saa mii xàmmeetul janj ak joor, ci booru ndox la nekk. Xam nga nit parfois rab enlevé la, yóbbu la. Ñaata nit ngay gis tey ñu dugg ci sëy rek, salaamaaleykum, dootuñu amati dara. Ñu ne kii daa ay gaaf wala dara, te fekk na dangaa takk jabaru jàmbur. Dee leen xool xale yi ñuy takk, xool ndax dañoo possédé, dañu ànd ak rawaan, dañu ànd ak shayatin, wala dañu ànd ak rab. Dama koo gis jaanu saamaan bu mag boo xam ne tey jii macha Allah da ko possédé. Maa la ko wax. Ñaata nit ñooy xëy di réer, ñaata xale ñooy xëy di réer, te fekk na deewuñu, seeni rab, seeni rawaan moo leen enlevé.
Barki Nabil Moustapha Abdou Khoudia Badou sa rawaan bi da cee yëngalu waale. C'est l'infrarouge qui détecte les mauvais esprits. Abdou, maa ngi lay détecté de.
Tey na waar man de.
Déggoo li ma la wax? Nee naa la fi ma ko gis, dama koo gis ci booru ndox, mais àndatul ak sagoom, xàmmeetul janj ak joor.
Janj ak joor.
Soo ko tegalee ne ko tey kii sa yaay la wala sa papa, du ko xàmmee. Mais ñaata nit ngay gis ci mbedd mi ñuy waxtu di wax te xàmmeetuñu janj ak njoor, fekk seeni rab moo leen dofloo. Da ngay ñëw takk koo xam ne dafa fees dell ak rab, jëkkër ji lan moo ko tëbloo? Ñaata nit ñooy jékki-jékki affronté oto wala di xaru te doo xam ne rab moo leen koy def. Di nga takk ku fees dell. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu tëddee guddi dañuy wax ba fajar ba seen jëkkër di leen ko wax te xamuñu li leen wax loo lan la.
Waxtu.
Nit ki balaa ngaa takk nit ki, xoolal ba xam yow ki ngay takk lan la, ndax àndandoom bu dee dafa am rawaan bu nekk ci moom nga jubóole koog moom, bu dee sayatin la ñu xool ni nga koy def. Billaahi wallaahi taalaahi, maa la ko wax, c'est les fra li tëbloo jëkkëram dugal ko kaso, yeneen ak yeneen. Billaahi wallaahi, nee naa la rab lu mu làmbool nduroog moom. Dama koo gis ci booru ndox te nekkatul nit à 100%.
Tey lan ngay wax famem en tant que nitu baatin?
Ci nitu baatin.
Donc ñu Jaaxle ba lay ci wax.
Defal nañ ko ay nit benn ak ñaar ñoo xam ne tey dañu disparaître woon. Tey loolu bu ñu amoon ci yéreem ak dàllam, barki Seydina Muhammad, day dox ba yegg si fi mu dëkk.
Bu ñu amoon yërëm ay dàllam jox la ko.
Defal naa ko ay nit du benn di ñaar. Ci internet laay toog di wax te ñu bëri sekk naa ko ak ñoom ñoo xam ne dañuy jékki-jékki dem seen yoon. Nee naa la da ngay gis yow nit ku nekk ak ndayam ci biir kër gi du jubóog moom, baayam ci biir kër gi nga ne sama yaay bugguma, doo jubóog sa nday, doo jubóog sa baay, nga jékki-jékki gàddaay dem sa yoon. Te fekk na yow famille lépp doo jubóog moom, te fekk rab bi nga possédé dañ lay bëgg a nekk yow kase, doo jubóog kenn. Parfois nga dugg ci sëy rek nga gis rab bi réagir, sa jëkkër amoon xaalis wala dara mu jékki-jékki commencé di yàqule, ñu naan ndaw si daa ay gaaf, fekk daa possédé, dafa am lu mu àndal. Te boo xoolee léegi àdduna bi àll amatul, dara amatul. Léegi boo xoolee rab yi ci yaramu doomu aadama yi li ñuy dëkk di leen manipuler, di leen indil ay problème. Billaahi wallaahi, su ma ko gisoon tey mu dee, dama naan la dafa dee, waaye dafa nekk ci booru ndox.
Mi ngi dund li.
Billaahi wallaahi, mi ngi dund waaye nekkatul à 100% jamono ji ma lay wax.
Yal na ko Yàlla ñiit ji.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Allahumma amiin.
Am na loo xam ne bu ñu ko defoon tey ji ci yéreem otal ko, wallaahi, ak dàllam teg ko, moom mooy dox ba fekk si leen. Waaye dafa am lu koy manipuler, dafa xale bi dafa am àndandoo. Te boo xoolee ñoom seen biir dañoo am ay bagages yoo xam ne ay tuuri cosaan la. Nañ ko xool ci ay mbokkam, dafa am loo xam ne du koy manipuler. Nee naa la lu ma wax ci réew mi du deñ de.
Waaw.
Deewul de.
Kaa bi moom moo tax ñu Bari na ci ngoone wax.
Deewul. Waaw, deewul, mais fi mu nekk xàmmeetul janj ak njoor. Te jëkkëram jooju li ko tëbloo woon tey ba jógee troisième étage tëb xawweeku, est-ce que xam nañ lan la? Pareen saa yi nee naa la am na ñu bëri dugg kaso ñoo xam ne seen raba leen fa dugal. Am na tey ñu rey nit fekk na rab la moo lay possédé, def loola, jam loola wala jëf loola loo xam ne mooy loolu. Ñaata nit dund gu neex gi, ñaata nit ñooy xaru? Am na ay nit ñoo xam ne bu ñu yoree paaka di waas wala dara sax, rab bi danaan leen jamal sa bopp. Am na nit ñoo xam ne ci wéetaay fu ñu wéetee xaru la ñuy xalaat, te loolu rab moo koy def ci saa su nekk. Te boo xoolee lii saara nga xam ne ku Yàlla suñu borom may nga xam nga ne tey 6 at nit ku dem. Mais Abdou Khoudia, bu ñu génn fii ñibbi dox droit pas te gisuñu way muy jigéen di góor wala koo xam ne ku woyee di ku toog teg ay potam, teg ay siwoom, teg ay kiligam ak ay kalagam, te xamoo ay mbalit la ñuy lekkee. Tey pareen saa nga gis sax koo xam ne sax ndeysaan du sol mbubb wala dara, te fekk na kooku rab moo ko def wala ñu liggéey ko. Dañ lay liggéey par yenn saa yi dof loola, xool sa biddiw, xam ne yow nitu avenir nga. Fi ñaata nit ñoo xam ne tey ñi ngi dund di liggéey mais mënuñu am dara, dañu tëj seeni biddiw, bloqué leen, dootuñu amati dara, lu ñu dugg mu yàqu te lu ñu yaakaar mu tas. Te lu ñu bëri nag rab yeeg rawaan yi ñoo koy def. Waaye man lii saatin man la voyante du 21e siècle, chiffre 3, borom rawaanu ilimaan yi, les frères rouges, détecteur, détectrice des mauvais esprits, détectrice des mauvaises personnes. Tubaarkàlla macha Allah, maa la ko wax, elle est en vie.
Macha Allah.
Mais elle n'est pas correcte instant yi. Mi ngi nekk en vie, mais maa la ko instant yi nekkul. Dafa am lu ko def loolu. Rab da lay enlever. Am na ku ñu fi doon wax Yacine Mbaye. Peut-être boobu maa ngi nekk ay xale. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay souterrain dëkk seen rab seen rawaan. Par yenn saa yi Abdou Khoudia nga gis nit ku nekk ci jafe-jafe, sa rab dogaaleel ne la soxna si nga dox ci mbedd naa la saraxel nangam, yow nangam, yow nangam, fekk na sa rab moo la dimbali. Par yenn saa yi nga taxaw ci autoroute en danger, sa rawaan ñëw fekk fa ak oto ñëw déposé la, ndax boobu mi ngi lay sauver. Par yenn saa yi nga toog nit sa rab sauvé la wala feeñu la, jox la ay tegtal ne la saraxel nangam wala defal nangam. Am na rab yoo xam ne ay sauveteur lañ, Yàlla moo ko def. Xam nga li may wax noonu, ñoom ñëpp ay jinne lañu. Rab arab moo ne jinne, olof moo ne rab.
Rab waay.
Kon lépp jinne la, mais parfois sa jinne mën na laa sauver, sa jinne mën na la yàqal. Mën nga posséder jinne boo xam ne ay shayatin lañu. Mën nga am rawaan boo xam ne te du jullit. Da ngay gis ay ñaata nit ñoo xam ne dañuy nekk sax jullit, ñu dem ba ci biir tubbi, nekkaat duggul ci beneen diine, te fekk na li ñu possédé moo leen koy def. Am na nit ñoo xam ne ay tolof tolof lu ñuy am ak yeneen ak yeneen, mais nañ ci taxaw bu baax a baax a baax, def ci ay ñaan. Am na loo xam ne defal naa ko ay nit, du benn du ñaar, ci yéreem ak dàllam. Billaay, buñ ko amoon day dox ba mu ñëw ba yegg si. Xàmmeetul janj ak njoor de.
D'accord, loolu moom man gëm naa ko.
Gooru ndox.
Waaw.
Xàmmeetul janj ak njoor. Lii saa tin mais deewul.
D'accord.
Wala deewagul bokk.
Ok, Ngoné, loolu am na solo bu baax. Dañ ne ma woon tey bu ñu toogee il faut ñu waxtaan parce que am critique na te aussi ay famem ak ay mbokkam bëggoon nañ cee am. Donc je pense li nga wax ni dalal nga seen xel. Kon li ci des peut-être ñoom dinañ la woo parce que ñu bari woon nañ ma ci cas boobu.